Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek jëriñ bu ñu dénk wàllum jënd mekk jaay di woy ci turu nag Serigne Gueye Diop, mel ni rek daal dinay riposté ginnaaw rek kaddu yi nga xamante ne doon nañ ko yëkkati nag. Kii di Serigne Gueye Diop daal dinay génn lu ñeel nag nee nañ njabootam gi nga xamante ne rek dañ koo daal di jël rek, da leen a daal di jël yóbbu leen fi nga xamante ne rek moom mooy ci boobule bopp ministère bi nga xamante ne moom la ñu ko dénk nag, di ministre du Commerce et de l'Industrie. Kii di Serigne Gueye Diop nag daal dina yëkkati kàddoom daal, mu mel ni rek kaddu yi nga xamante ne rek jamono ji nit ña ngi koy wax jëmale ko ci moom ak li nga xamante ne moom moo am daal comme Yàlla ak ma yàlli. Ginnaaw ba ñu gisee ne rek li nga xamante ne rek moom moo nekk boobule cabinet nag ak njabootam nag la fa daal di dugal ci ab intervention boo xamante ne rek doon nañ ko interviewé foofa ca i rajo ci jury niki tey ci dimanche bi, émission bi ñu dippee Jury du dimanche. Kii di jawrin bi nag daal dinay weddi accusation yépp, nee na moom sax du wax njabootam, waaye xalaatul sax jël ak njabootam nag di ko dugal ci langum politique bi, ndax Sandiara ba mu fa nekkee maire, moom ci jëmmi boppam rek bu daan recruter day recruter képp koo xamante ne rek ndaw nga tey yelloo poste bi, mu daal di la koy jox. Mu daal di cay yokk nag, nee na mbir mu nu mel loolu la doon liggéey ca Nestlé, te mbir mu nu mel nag toujours rek dafay jël ay nit yoo xamante ne rek dañoo yelloo nag yooyu les postes, ñu daal di leen koy jox. Waaye nag bu nekkee ne nag laaj bi dafa soxal nag ak njabootam, ne na daal loolu yëpp dara amul ca, ndax xalaatul jël ay njabootam nag di leen recruter. Moom ministre bi nag daal dinay xam rek ne cabinet dafa war a am juróom benn doomu aadama yoo xamante ne rek war nañ leen ci recruter, ñi Australie, ñi États-Unis, ñeneen ña Angleterre. Ci mbir mu nu mel nag, moom nag nee na ba nëga ni amagul directeur de cabinet, te mbir mu nu mel mu ngi commencé rek di def ab proposition ñeel boobu leen nomination rek ñu def ko fi ak benn wala ñaari semaine. Di kat bi nga xamante ne daal dina koy yëkkati ginnaaw moom ci jëmmi boppam rek bi mu àddoo nag ci coow li nga xamante ne rek jamono ji moom moo ko daal di wër. Kii di Serigne Gueye Diop nag ma ngay naqalu rek yenn kàddu yi nga xamante ne rek ñenn ñi nag ñu ngi koy yëkkati, ne na daal réew mi au lieu que nag ñu jàppale ministère mu avancé, dañ koy accuser ci loo xamante ne rek da koy retardé. Ne na nag sénégalais ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo war a xam ne gouvernement bi li nga xamante ne rek moom mooy seen priorité mooy di répondre seen besoin, waaye nag du coow loo xamante ne rek amul bopp amul genn, ndax nag bëgg nañ bu ñu ñëw ci bopp ministère yi nag ñu daal di gis seen liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ngir développement bu politique industrielle nag mën a jëm ca kanam. Di kaddu kii di Serigne Gueye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen.